الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله تبارك وتعالى بالهدى ودين الحق ليخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد. فأدى الأمانة وبلغ الرسالة وكشف الغمة ونصح الأمة وتركها على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. ورضي الله عن الصحابة أجمعين الذين صدقوا ما عاهدوا الله عليه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Mbokk yi, ñu ngi leen di ndokkeel ci at bu bees bi muy atum 1442 ci gàddaay gi. Ñuy fàttaliwaat sunu bopp, di leen fàttali, rawatina ndaw yi, nañu gën a yittewoo xam calendrier musulman bi nga xam ni ci weer bi la aju. Su ko defee ñu mën a xàmmee weer yi, di topp weer yi, weer bu nekk ñu xam kañ la tàmbali ak kañ la jeex, ndax weer bu nekk ak ay atteem ak ngëneel yi ca nekk ak farata yi ca nekk ak lépp lu ci aju ci shariatul islam. Kon calendrier jullit daf koy toppatoo, calendrier musulman, ndax mënu koo génnee wala sax danga naan la muy jaamoo Yàlla daf ci aju ci calendrier ci lu baree bari. Su ko defee nag, bokk na ci ni nga xamee ni noonu lislaam yi noonu la ñuy doxee diggante jullit yi ak seen diine, bokk na ci lu baree bari la, waaye bokk na ci ñu jox seen diggante ñu xam seen calendrier, di ko toppatoo, di ko bàyyi xel. Bu loolu jiitoo, mbokk yi, ñu ngi ñaan sunu boroom subhanahu wa taala mu baaxee ñu, mu wërsëgal ñu nawet bu naat, nawet bu naat lool, ndax soxla nañ ko. Xam ngeen ni réewu Sénégal lu baree bari ci dundam, dundu askan bi mi ngi aju ci loo xam ni mi ngi bàyyi ko ci gàncax gi, moo xam ci gàncax gi ci boppam li ñuy wax les produits agricoles, moo xam ci loo xam ni gàncax gi mooy mën a tax ñu mën cee jot, mooy mala yi bàyyi may nga xam ni ci gàncax gi la ñuy dund. Kon nag kulu waraaw an'amakum la alquran wax, ngeen jëfandikoo ko, ngeen lekk ci, waaye tam ngeen sàmm ci seen gétt, ñoom tam ñu mën cee jëfandikoo pâturage yi. Rawatina ñu ngi ci contexte Covid 19 nga xam ni dafa faagaagal lu bari ci économie réew yépp, boole ki sunu réew. Kon ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala ci yërmande mu defal ñu nawet bu naat. Su ko defee taw, ndoxu taw xéewal la ci xéewal yi borom subhanahu wa taala di baaxee doomu aadama yi. Su ko defee nag, li jëm ci ay inondation ak yooyu nga xam ne day faral di am, lu ci baree bari du ci taw bi ci boppam, ndax borom bi subhanahu wa taala lépp lu mu bind na muy wàccee taw tamit ci qadar la ko teg, daf ko natt. Inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar la wax. Kon nag dëkkuwaay yi ñu tënk ko rek ci aménagement, dëkkuwaay yi niñ koy sancee, fatt yoon yi nga xam ne ndox daf fay jaar ak yeneen ak yeneen. Loolu mooy tax ñetti toq ndox sax bu amee suñu réew yi inondation am. Waaye réew yi nga xam ne dañoo defar seen réew ba mu jaar yoon, bàyyi yoonu ndox yi ak yeneen ak yeneen, xam-xam bi mu laaj ci nu ñuy sancee ay gox ak ay dëkk, urbanisation, yooyu yëpp xam-xam la, ñu jaarale ko ci yoon, di nga gis ne yu mel noonu dana fa néew. Kon ñu xamee ko noonu, ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu nawet bu naat, ndox bu barkeel. Nga gis ne mbokk yi, gis nga ndoxum taw bokk na ci luy feeñal qudra, puissance, kattanu borom bi subhanahu wa taala, di feeñal xikmaam, xereñam, di feeñal yërmandeem ak lu baree bari ci loo xam ni ay aayaat la, ay kawteef yoo xam ni doomu aadama bi waru koo gis nii rek, waaye daf ci war a xalaat, daf ci war a def méditation. Ki am xel dëgg mooy ki nga xam ne du ne rek mi ngi taw, mi ngi taw, daw leen dugg ci kër gi, mi ngi taw nangam, mi ngi taw bul tooy. Waaye taw lan la, nuñ ko war a jàngatee, loolu yépp kon dañ ko war a firi, ay ayaat la. Kon le phénomène de la pluie comme un signe à décrypter qui nous prouve la grandeur et la puissance et la sagesse d'Allah subhanahu wa taala. Loolu moo tax gis nga alquran di wax wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ard wa hum anha mu'ridun.
Ne ñaata ay aaya ñu ngi nii ci asamaan yi ak ci suuf, doomu aadama yi di dox rek, dégg nga, di laamisoog aayaat yooyu, waaye wan leen gannaaw, du moyu leen, maanaam duñ ci xalaat, duñ ci xalaat. Combien y a-t-il de signes que les hommes côtoient sur terre et dans les cieux tout en s'en détournant? Xoolal loolu. Ndeke kon bokk na ci nite di xalaat lii yëpp lan la, fan la jóge, ci kan la bàyyeekoo, loolu lan lay feeñal ci moom. Bokk na ci li muy feeñal ci borom subhanahu wa taala, moom ne mooy ki nga xam ni moo tàmbali mbindeef. Fii jubluma ci mbindeef yi, waaye mbindeef ci boppam rek moo bind lépp, waaye tam moo koy delloosi, moom rek moo mën loolu. Wa huwa alladi yabda'u alxalqa summa yu'idu. Loolu boo xoolee li xew ci nawet ak gàncax gi ni muy demee, suuf su wow koŋ ay weeri weer, buñ jëlee suñu dëkk yi, jékki-jékki ndox ñëw dal ci kawam, jëflanteeg moom, ay gàncax dal di naat. Léegi booy dem ci région yi nga gis gàncax bi, gis tool yi, nga gis ni mel ak bu lu jiitu loolu ak après loolu na muy delloo ci wow koŋ, nga gis suuf rek, nga xam ne kon kii rek moo mën, mooy borom bi subhanahu wa taala. Kon nag bokk na ci liñ ciy jàngate, te alquran daf ciy insister dans les paraboles du Coran, amsalul Quran. Alquran dafa bëri lu muy jëfandikoo gàncax ak taw pour attirer attention doomu aadama. Loo xam ne suñ la waxoon rek ne dekki am na, nangam am na, nga nekk fa naan waaw nu muy war a demee ak yooyu, lu dul ay exemple précis yoo xam ne alquran daf ci bëgg a defal xéewal nit ak tam am lu mu ci jàngale, comme sunu maam Ibrahima ni ko borom bi subhanahu wa taala benn bennale ni mu dekkale bàyyi ma yooyu mu waxoon ko na leen loj. Kon alquran day xëcc dëgg boo xam ni wax ko nit ki directement mën na xaw a jafe ci moom ci dégg, mu xëcc ko. Loolu la ñuy wax parabole yi, ne la xoolal nawet bu jotee, xoolal suuf si ni muy wawee, ndox bu ñëwee jëflanteeg moom nu muy dekkee, gàncax gi génn. Mu ne la kon nag lu mel nii, maanaam seen dekki nii rek lay mel, seen dekki nii lay mel. Moo tax mu wax ci alquran: wa min ayatihi annaka tara al arda xaashia fa ida anzalna alayha almaa ihtazat wa rabat inna alladi axyaaha la muxyi almawta innahu ala kulli shay'in qadir. Mu ne bokk na ci ay kawteefam, ci ay aayaatam, nga gis ñenn ñi ne mooy ay nabi, ñenn ñi ne mooy képp ku jàng aaya bi rek, aaya bi wax na ak yow. Nga gis suuf si xaashia. Boo ma laajee firi foofu rek nag indil ma jafe-jafe nag, parce que xam nga léeg-léeg mu indi xaashia, léeg-léeg mu indi hamida, bu ci nekk nag dafa am secret boppam. Alquran du changer ay terme rek pour changer terme, déedéet. Kalima bu mu jëfandikoo rek am na lu fa nekk lu spécifique loo xam ne kalima boobu moo ko moom. Bu jëlee beneen kalima, foog nga dem seet kalima boobu loolu lan moo fa nekk. C'est pas interchangeable de. Bu ci nekk rek fii la wax xaashia, boo demee ci firikat yi da ngay gis niñ ci sonne, ñu naan xaashia ci arab de mooy lu mel ne lu torox daal, luñ toroxal, lu wéet loo xam ni amul dara, ñi naan la mooy nangam. Pourquoi? Parce que terme ba boo seetee ba seet da ngay gis ne xam-xam moo koy firi ci jamono, xam-xam da koy firi ci jamono. Ba tey jii ñi nga xam ne dañoo am xam-xam ci affaire géologie, affaire biologie des sols ak yu ni mel, tey jii boo leen joxoon terme yooyu ñoom mën nañ leen ci jox ay dimension yu baree bari, ne la xëy na xaashia lii la ci alquran jublu. Mu ne kon ñu gàttal luñ foofu rek daal ne kon nga gis suuf si mu mel ne lu torox, mel ne lu wow noonu, dégg nga. Mu ne ñu wàccee ndoxu taw ci kawam, ihtazat wa rabat. Li ma la wax ci xaasiya bi moo nekk ci ihtazat wa rabat ba tey. Ihtazat boo demee ci firikat yi lu ñu lay wax, dañu ne mu yëngatu funki, yëngatu funki. Mais tey boo demee ci borom xam-xam yi ñi ma la tuddal léegi noonu, def ay biologie des sols, def géologie ak yooyu, def botanique, ñoom ñoo lay expliquer suuf, sport yi nekk ci biir ak yooyu, ndox bu ñëwee nu muy xottee ko pour bàyyi gàncax gi mu mën a génn, ndox ma na muy gonfler ay particules yi nekk ci biir, foog ñu naan ndox ba yaa subhanallah, allahu akbar. Ma ne li ci nekk, gis nga aaya bu ci nekk, moo bu nekk nii ci aaya bi, bu ci nekk ruqu xam-xam la tey, moo bu ci nekk ci aaya bi ruqu xam-xam la. Alquran mooy ndeyu xam-xam yi. Fekkente jullit yi ñoo gën a nekk cuune tey ci xam-xam, mais ñoom la de, mais alquran moom ndeyu xam-xam. Kaddu bu nekk ci aaya bi benn ruq la tey ci xam-xam. Tey ji lii ma la wax nii, botanique, ku def botanique dëgg moo la mën a expliquer, ku def biologie des sols, ku def géologie, Ku def yeneen ak yeneen ñoo la mën a expliquer. Léeg-léeg ñu dem ci benn xam-xam ba sës, ñu créer beneen xam-xam sax pour gën a comprendre. Nga gis kon ne lu yéeme la, lu doy waar la. Léegi jullit di bàyyi nañu gëstu, ndeysaan, lu ne ñu ragal ko, bàyyi nañu gëstu, duñu xóotal dara. Léegi nag ñëkkoon ñi di gëstu, léegi nag ñun ñu def li gën a yomb. Ñoom lu ñu feeñal ñu ne mi ngi ci alquran. Ak a yomb, c'est trop facile, loolu dafa yomb trop. Lu tubaab yi génnee ci seen laboratoire ñu ne mi ngi ci alquran, waaye lu tax ñun gisuñ ko ci alquran? Y a un problème kon, problème très sérieux sax, parce que ñoom bu fekkee lu ñu génnee ñun ñu ngi ci alquran te ñun mënuñu dem ci alquran ba génnee ko, kon y a un problème. Alors que alquran daf ñu waroon joxoñ yoonu xam-xam, kon ñun ñoo gàttal ñu bañ a dem ci yoonu xam-xam. Ba pare la ñu bañ a def ñun, ñeneen ñu dem ci boolu xam-xam ñu ne est-ce que ñoom dañoo xam. D'ailleurs li ñu fi découvrir nii sax mi ngi ci benn ay alquran. Foog ñu régler affaire boobu. Su ko defee nga gis ni mu wax ci beneen ay alquran bi toujours en rapport ak hivernage bi ak gàncax gi, wataral arda hamida. Gis nga fii hamida la wax, hamida nga gis suuf si mu wow, et tu vois la terre aride, asséchée. Fekk loolu ci kaw la rek, mais am na ay mbir yu nëbbu ci biir yoo xam ni taw moo koy déclenché. Wataral arda hamida, mu ne nga gis suuf si mu wow koŋ. Fa ida anzalna alayha al-ma'a ihtazat wa rabat, mu indiwaat ñaari termes yooyu, ba wàccee ndoxu asamaan ci kawam nga gis mu daal di yëngatu, daal di gonflé. Yëngatu boobu ak gonflé boobu xam-xam moo koy firi. Boo yemee ci kaddu arab bi doo ci génn, demal ci firikat yi nga xool, dañ cee sonn. Te noonu la war a demee aussi, parce que am na luy firi alquran du seen génération, ñoom ils sont pas outillés ci seen génération ba xam kaddu gi li mu wund yëpp ci xam-xam. Te loolu moo tax alquran nekk miracle aussi jusqu'à la fin du monde. Loolu tax benn génération rek du mën a peeg alquran ba àdduna di tukki nag, borom bi rek moo mën a firi alquran ba mu jeex. Génération bu nekk ak borom xam-xam bu nekk ak lam ca góorgóorlu, Yàlla baaxee ko ci dara. Mu ne wa tara al arda hamida fa ida anzalna alayha al-ma'a ihtazat wa rabat wa ambatat min kulli shay'in min kulli zawjin bahij. Fii esthétique la indi, beauté, la beauté de la nature dans le Coran. Ndeysaan boo demee ci dëkk yi nga xam ne duñu ay dëkk jullit, mais am na dëkk jullit yoo xam ni ñu ngi ci ay Malaisie, ay Turquie ak ñeneen ak ñeneen. Boo gisee ni ñu rafetalee seen dëkk ak verdure yi, nga xool suñu dëkk nga xam ne kon du affaire l'islam. Soyons clairs, hein, on règle cette affaire là une fois pour toutes. Man affaire daf may énervé tout le temps. Jullit yi lii, jullit jullit yan jullit ngay wax ak ban génération ak ñan ak fu ñu nekk. Kon nag tey jii ñi nga xam ni ñi ngi toppatoo alquran xam nañ ne esthétique ak beauté de la nature alquran indi na ko, kon dañ ko war a toppatoo dans leur paysage. Kenn warul woon ñëw di leen ko jàngal. Wa ambatat min kulli zawjin bahij. Xoolal mu ne ay gàncax góor ak jigéen yu rafet yu taaru, loolu mooy bahij, yu rafet yu taaru mooy génn. Xool rek booy dem ci àll bi nga gis. Borom bi mënoon na ko def mu nekk lu naqaree gis. Maanaam tey borom bi mënoon na def boo rombee ci àll bi tey toolu li ñu miin ñun muy toolu gerte bu rafet, toolu bisaab bu rafet, mu am melokaan boo xam ne boo ko gisee sax daw daal ne lii lan la, mu mel ne luy tàkk safara wala dara, nga ni ah xaaral ma daw. Alors que boo xoolee toolu gerte, xool teelu bisaab, da ngay bëgg sax gaari soto wàcc ñëw laal ko xool lan. Bahiij, borom bi ne maa ko taaral pour mu neex a gis. Su ko defee nag kon mbokk yi nga gis ne loolu yëpp ay parabole la, dañ ci war a xalaat. Waaw, dañ ci war a xalaat. Nga kon alquran ni mu ñuy joxe les sources du savoir, mooy alquran déjà source du savoir, ndax waxu Yàlla la, njuumte du ci am, mais tamit la création source du savoir. Mais aussi pour mu nekk savoir, il faut nga jëflante ak moom par la réflexion et la méditation. Alquran a ngoog, l'islam a nga ngoog. Kon nag obscurantisme ak jaxaseeg lu ne nga dugg ci wootee lu dul xam-xam, mënoo ko layale ci l'islam abadan. Nga gis nag mbokk yi, ni ma la wax sànq ci parabole yi alquran di wax, mu ne wallazi nazala min as-samaa'i ma'an bi qadar, moom moo wàccee ndoxu asamaan bi qadar, daf ko natt, daf ko doser dans des proportions, dans des mesures. Bi qadar, waxu rek damaa wàcce ndox, mais bi qadar bii boobu rek, c'est-à-dire dama ko booleeg natt ko, dama ko booleeg natt ko, donc pas par hasard. Gis nga terme qadar, terme tasxiir, gis nga terme xusbaan, gis nga terme falak ak terme yu mel noonu, c'est des termes scientifiques.
C'est des termes de l'approche coranique de la science. Parce que fuñ ne la lu ñu natt, fuñ ne la loo xam ni fii lay yem, loo xam ni nii rek lay demee, loo xam ni fréquence bii la am, science loolu mooy base am. Donc loolu mooy démarche bi alquran jox science. Kon nag mu nekk lu doy waar. Léegi nag nga war a expliquer Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu nekkoon un arabe illettré en Arabie, nga xam ne ci jamono jooju arabe yi presque dañ ko jàppe woon ne bokkul sax ci àddina bi, ndax dafa enclavé, isolé, amuñu benn ouverture ci wàllu xam-xam et cetera. Nan la fa benn jëmm bi ñuy wax Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba pare bokkul sax ci benn benn yi mënoon a jàng, mënoon a bind, bokkul ci sax, nan la mën a fente aaya yu mel nii? Non, question la quand même. Alquran boo ko xoolee te amoo préjugé di nga xam ne waxu Yàlla. Kooku nan la mën a indee yu mel nii ci sosal ko boppam? Fu mu koy jële? Wax yu rek la mën a doon. Te nag xam-xam du ko weddi ba àdduna di tukki. Nga xam ne kon yéeme na quand même, yéeme na, yéeme na lool. Ma jox la ci benn misaal rek balaa ma koy fàtte. Yéen sa salam, xoolal li mu tari ci alquran, li mu ñu taril. Boo jëlee par exemple suratu Yusufa, mais nga jël yeneen tamit saar bu la neex, am na yu bari yu muy wax yu jaar ci làmmiñam, yoo xam ne région yi mu nekkoon ak période bi mu xewoon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënu ci woon xam dara. Même sax bu s'il était lettré, même ñu jël hypothèse sax il était lettré, maanaam mu jàngoon, même bu jàngoon sax mënu ci woon xam dara. Waxuma la nag bu jàngul. Ba pare mu jox la ci ay détails yoo xam ni nga xam ni kon lii du lu mën a sosal boppam. Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu. Su ko defee ñu sant Yàlla, mu ñaan ko mu may ñu nawet bu naat, ñaan ko mu may ñu xel yu ubbeeku ba ñu mën a def tadabbur, def méditation, xalaat bu baax ci gàncax gi, ci taw bi, ci suuf si ni muy jëflanteeg moom, ba gis ci xudra kattanu borom bi subhanahu wa taala, ba gis ci xikmaam, sa sagesse, ba gis ci yërmandeem, waaye tamit nag ba gis ci dekki, ba gis ci dekki, waaw, ba gis ci dekki. Ndax gis nga lim ñu wax, dafa ne walladi nazala min as-samaa'i ma'an bi qadar, maa ko natt wàccee la ma cay wàccee, fa ansharna bihi baldatan mayta, ma dekkil ci nag gox bu wowoon koŋ, ma dekkil ko. Mu ne kadhalika tuxrajoon, affaire baa ngoog. Mu ne noonu tam ngeen di dekkee. Ya Allah, waaw, lii ngeen gis nii, nawet bii ngeen di gis, suuf si wowoon koŋ, jékki-jékki ndox ñëw mu gàncax. Man tam am naa samay secret yoo xam ne yéen ñii nekk nit foog ne yéen a gën gàncax bee yooyu, dëgg la sax yéen a leen gën, waaye tamit danaa leen delloo seen cosaan, dekkil leen. Nag lu jara bàyyi xel. Su ko defee kon mbokk yi ñu xalaat ci bu baax a baax. Gis nga ndoxu taw suñ ko bëggee bu sell bu barkeel, dañuy dellu tuub, jéggalu sunu borom subhanahu wa taala, wan ginnaaw faxasu ci bakkaar bu tuuti ak bu rëy, bu feeñ ak bu nëbb. Xoola xawmu Nuux, daanaka boole woon nañ bàkkaar yépp yi nit mën a bàkkaar. Weddi Yàlla, weddi yonentam Nuux, di ko sabote, di ko xàqatay, di ko bëmëx, di ko reetaan, naan ko li ngay wax na ñëw, di ko def ay téeméeri téeméeri at. Xoolal loolu, seen xol yi wow comme kon dajale nañ lépp luy féttéerlu bu doomu aadama mën a féttéerlu. Terewul loolu yépp, terewul loolu yépp, seen yonent ne leen fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Malgré li ngeen def yépp ci caay-caay ak féttéerlu, su ngeen accepté clé yi ma leen jox, borom bi defal leen xéewal. Mooy lan? Ngeen istixfaar, ngeen dem jéggalu, ngeen dem tuub. Bu ngeen defee loolu, non seulement borom bi tourné na la page ci waxin, waaye nag daf leen ñu defal, ubbi leen vaanu asamaan ci taw, midraaran, taw ba ngeen doyal, may leen ay bien, may leen njaboot, démographie. Yooyu yëpp ay force la de, ay force la. Ñi am programme nag wàññi suñu démographie, nañ seetaat baax li ñuy def. Donc May leen ay bien, taw, may leen démographie. Dégg nga loolu yëpp. Kon moo tax boroom xam-xam ba bi ko benn waay ñëwee ne ko, dama jàppatul tur ba, ñenn ñi ne xaw ma Abu Hanifa wala Xasanul Basri, kenn ak li xaal, kenn ñëw fekk ko mu toog ko ne ko sëñ bi, man daal leen rek moo ma jaaxal, bekkoor bi nekk suñu dëkk fi mu nekk nii, doon ci dimbali. Mu ne ko demal yow ak sa waa dëkk ngeen tuub, ngeen def istixfaar. Waa ji di bëgg a dem, am keneen ku ñëw ne ko waa sëñ bi, man li may gis nii alal rek laa fees, mën naa dundal njaboot bu dul jeex du xaj, waaye nag awma benn doom. Ndeysaan, loolu doo koy gis, doo gis mbir Yàlla, loolu doo koy gis. Doo gis fi yenn saa yi benn waay boo xam ni mën na dundal 1000 personnes par jour te amul doom. Nga gis benn waay bu mel ni man boo xam ni le jour au jour lay dund, Yàlla may ko njaboot. Ndeysaan, Yàlla mooy doxalee noonu. Mu ne ko aha, loolu mooy sa tawat? Mu ne waaw. Mu ne ko demal, maa ngi lay dénk istixfaar, demal nga tuub, nga istixfaar, jéggalu Yàlla, que bàkkaar rek moo dox suñu diggante xewul Yàlla yi, bàkkaar rek, du leneen. Keneen ñëw ne ko man ne sëñ bi li ma jaaxal. Mu ne ah. Mu ne ko fi mu nekk nii daal, nu mu tuddati, ndóol moo ma sonal. Mu ne ko ah, demal istixfaar. Am kenn ku ko laaj ne ko waaw, ñetti laaj yi bokkul, nga boole leen benn aaya, nga boole leen benn tontu, istixfaar. Mu ne ko déet, du sama wax kat, ci Alquran laa ko jëlee. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Waaw, moo fa indi ñett yooyu yëpp. Su ngeen delloo tuub istixfaar, mu wàccee leen taw, may leen njaboot, may leen ay xéewal, may leen taw. Nga kon njaboot dugg na ci, bekkoor dugg na ci, taw dugg na ci. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril mu'minin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu wàccoo bu baax ak les gestes barrières, am na solo lool, nañ ko bàyyi xel. Gis nga luñ la mën a wax ci mbas, luñ la ci mën a wax, lu ne nga ciy dégg, mais ala kulli xaal luñ la ci mën a wax, li tënku ci jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li tënku ci alquran, li tënku ci jëfu saxaaba yi ba mbas amee. Parce que xam nga nag booy théoriser sax wute mën na am, mais li ñu dund mbas du guléet, amoon na ci temps wu saxaabatul kiram, am ci temps yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba sunu yaay Aysa laaj ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tënk bi mooy mbas dañ koy daw, dañ koy moytu, loolu mooy tënk bi. Fu mu nekk bu leen fa dem, ña fa nekk buñ génn. Loolu mooy lan? Mooy distance. Waaw, tuddee ko distance sociale, tuddee ko lu la neex, li am solo mooy li mu wundu. Te li mu wundu mooy lan? Ñu fexe ba nit ñi di jegante ak di def loo xam ne day tax feebar bi nga xam ni mooy mbas di jóge ci nit di dem ci benn nit, maladie contact la. Loolu mel na ni jafe naa expliquer ci Sénégal, parce que Sénégal moo toll foofu, moo toll foofu. Boo nee alpha benn waaye ne moins alpha. Waaw, pourquoi? Parce que day wane ni ñeme na la, day wane ni xamoo dara, day wane ni fee nga bokk, et cetera. Dañoo nekk ci natt boobu. Wante ala kulli xaal damay wax borom xam-xam ne ñu muñ rek te ànd ak xikma ak dal, te wax lañ war a wax te Yàlla tax. Waaw, bu dul loolu moom découragé moo gën a yomb, waaye bu ñu defee loolu musiba am, parce que seytaane loolu la bëgg. Ko defee nag ñu bàyyi xale yi ñu réer, ëpp naa def. Su ko defee kon nañu respecté bu baax geste barrière yi. Port de masque bi ngay gis bu ko xeeb, lu am solo la, parce que mën na tax lu baree bari bañ a wàllante ci doomu aadama yi ak yeneen yi ñu ci wax yëpp. Loolu yëpp islam jàngale na ko, peu importe le nom, bu ñu fi ay tour tardé, mais li mu wundu loolu c'est très important. Te yenn sasam daf doon jàngale lu baax fa mu baaxee, xam-xam fa mu nekkee xam-xam islam day jël, jikko fa mu rafetee islam day jël. Innama bu'istu li utammima makarimal axlaq. Loolu jullit yi war nañ ko xam, bañ koo fàtte. Su ko defee mbokk yi, ñu nekk nag ci at mu bees, niñ ko waxee léegi, jara bàyyi xel la, mooy at boo xam ni dañ ci profité waale fàttali suñu bopp, di leen fàttali azaka. Ñu bari dañ koy sàggane, wante azaka troisième pilier, troisième rukn min arkaani islam, Troisième pilier ci cinq piliers de l'islam. Pilier la, kon waxuñu ay ngëneel ak ay troisième pilier. Kon nag jullit bu nekk devoir la nga laajte lan mooy azaka, lan mooy atteem, lan mooy charte yi, ba xam foo féeteeg azaka. Benn jullit amul droit ignorer loolu. Xam nga, xaw ma dama yaakaar, xaw ma dama yaakaaroon, dama yaakaaroon. Gis nga, loolu du lay. Xam nga lu tax? Koo xam ni boo laajtee ñu wax la, doo layee xaw ma. Koo xam ni boo laajtee ku xam nekk fi mën laa wax, doo mën a layee yowmal qiyaama damaa xamul woon. Déedéet. Jullit nag xaw ma woon, dama yaakaaroon, j'avais pensé que, je croyais que. Te loolu nag, ah attention, loolu nag ci islam lañ koy def. Ku ci bëgg a tukki léegi doone je crois que visa, je pensais que, j'ai supposé que, ah ci islam da ngay dégg loolu. Ñoo xam ne jànguñ dara ci fiqh, ñuy xuloog imaam yeeg borom xam-xam yi, mais duñ ko def ci leneen. Tey ku bëgg a tukki léegi doo toog sa kër naan je crois que visa, je pense que, ah da ngay laajte, téléphoné, ñu ne la 4 heures du matin nga dem, 3 heures du matin rang, ñu ne la formulaire bi remplir, boo ko mënul nga ne benn waaye dimbali ma mu remplir ko. Ndeysaan, bu dee l'islam nag seytaane ne la defal noo ko defee rek baax na. Kon ñu xam atte yi, xam charte yi. Bokk na ci nag benn charte boo xam ne Sénégal yi souvent dañ ko doon réere, en fait réere sax, mais gis nga nisaab bi ci at bi bu matee, nisaab bi borom xam-xam yi, fuqaha yi, buñ ko seetee ba seet loolu tam da nga leen koy bàyyee, wóolu leen ci. Koo xam ni tu n'es pas outillé ci droit islamique ba xam ko, bàyyil di weranteeg borom xam-xam yi. Même ñoom bu ñu juumee nga topp leen ci, yow doo am bàkkaar, parce que loolu mooy verrouiller xam-xam. Mais bu fekkee ni ku nekk da nga naan li ma doy laay def, mais kooku moom islam dootul am. Kon nag borom xam-xam yi la ñu war a bàyyi ñu wax ñu, ñoom ñu lijjanti seen biir. Après léegi nag nga seet la la ca doy ci ñoom, bu fekkee dañoo am ay wuute nga seet la la ca doy, mais la la doy ca ñoom lañ wax. Xam nga am différence, xam nga la la doy ci ñaari borom xam-xam yu wuute, la la ca doy ba tey ci biir xam-xam la, parce que ñaari borom xam-xam ñoo wax, mais waxuñ la lu la neex yow moo la doy. Y a une différence. Du yow lu la neex moo la doy, déedéet, dañ ne li la doy ci ay waxu borom xam-xam, bu fekkee mënoo ko teqale nga jël wax bi la ci doy, mais xam-xam lay doon, parce que ñooñu ay borom xam-xam lañ, waxuñu leen neex. Dañu am problème interprétation wala ay texte et cetera, loolu sa yoon nekku ci parce que mënoo koo lijjanti. Bul ci xarab kenn nag, mais jëlal li la ci doy, mais ci xam-xam lay tegu, en tout cas ci base bi. Léegi moo tax 85 grammes d'or boobu ñuy wax, 85 grammes dëgg la, loolu la ñu miinoon, mais borom xam-xam yi dañ lay wax ci hadis yu wér et tout, am na tam 595 grammes d'argent, lu leer la, mi ngi ci téere fiqh yi. 595 grammes d'argent boobu dañ ko war a tollale avec le cours du marché dans le contexte du Sénégal. Sénégal lañ nekk fii di dund fii di utiliser xaalis CFA bi. Ñu ne kon ku am xaalis CFA bi, ñoom ñu calculer ko, xoolaat mesure yëpp, waxtaanee ko dans des colloques partout, loolu du ay caaxaan. Daal ne Sénégal tey ku am entre 300 ak 350 000 francs CFA ci xawl, ci un an lunaire, am nga nisaab. Lu toll noonu ak la ca topp war ngaa génne. Bu ko yéesee, même bu ko yéesee de 5000 francs doo génne, mën nga génne sarax. Mais kon ku fi nekk naan non 85 grammes d'or boobu 2 millions et quelques lay jox ci calcul bi, 2 millions et quelques, kon ñu koy génne fi azaka du bari. Moo tax ñu bëgg a yaatal ak ci yërmande l'islam, yaatal assiette azaka bi. Comme ñaar am na, 85 grammes d'or am na, 595 grammes d'argent am na, boroom xam-xam yi ne la même bu ñu mënul teqale, kon nañ jël taux bi gën a faible pour assiette bi gën a yaatu, parce que loolu moo ànd ak esprit l'islam ci dimbali ñu néew doole. Donc quel est le problème? Pourquoi nit ñi di xatraayu ci yooyu? Donc loolu war nañ ko mën a dégg. Ku am loolu ci at lañ wax, ku ko amul ci at amuloo ni sax, kon doo génne azaka. Ku ko am nag bul tardé, ndax wala dina hum fi amwalihim haqqun li sa'il wal mahrum. Loo war a joxe ci azaka rek moomatoo ko, moomatoo ko de, dërëm lewu la ci. Haqqun li sa'il wal mahrum, c'est le droit d'autrui, c'est le droit de l'indigent, du pauvre, da nga ko war a jox, moomatoo ko de. Boo dee gor dëgg nag da nga koy joxeel Yàlla, parce que Yàlla moo la jox ne la joxeel ma, daf lay nattu de. Yow fi Yàlla jaar ba jox la, yow da nga ko xam. Kon fa mu jaar ba xañ kenn xamoo ko. Léegi Yàlla ne la damay seet ndax gor nga, joxal ma, di xool est-ce que yow di nga nangu ne moo la jox moom. Pour li dal Xaaroon bañ la dal Xaaroon, banu Israël ñu ngi leen def ay jaam ñu sonn, moom kese ci banu Israël dafa am alal ba doyal, ñu ne ko joxeel azaka del dimbali, mu daal ne non, man je suis un grand technicien, projet bu ma def day dox, sama xaalis la, je suis un génie, les gens me reconnaissent, ils me connaissent, léegi sama xaalis la, duma joxe, li ma bëgg a faj laa ci faj. Loolu moo doon taxawaay Xaaroon. Xam ne jullit yu bari yoo xam ne fi nekk ne affaire azaka boo ko waxee rek ñu indi la ay jafe-jafe.
Indiwaat calcul bi, non, c'est-à-dire que nangam, c'est-à-dire que nangam, pour bañ a joxe azaka. Subhanallah. Te azaka lan la Alquran wax? Xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Loolu du lu woyof de, du lu woyof de. Mënoon na ko wax rek jëlal azaka ci seen alal, mais daf ko ci dolli pour jullit bu am ngëm loolu dal sa xel. Daf ko ne tutahhiruhum, ngir nga laabal leen, pour les purifier. Ah, bëgguñu laab. Am na façon laab boo xam ne julli du la ko jox, aj Màkka du la ko jox, toppatoo say waajur du la ko jox, joxe dépense kër du la ko jox, joxe asaka moo la koy jox. Xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kon dañu delloo jullit foofu. Moo tax orientaliste yi traduit toujours l'impôt des musulmans. Du impôt, c'est un prélèvement de purification et de solidarité. Impôt comme ça mën nga daw ba bañ a fay impôt. Non, non, jullit du daw bañ a fay azaka, mais da nga gis koo xam ne mën na daw bañ a fay impôt parce que day jàpp ne àddina la rek. Mais jullit du xalaata daw fay azaka parce que xam na ne du impôt, c'est un prélèvement de purification. Xam na ni lu mu ci joxewul loolu souillure la, sobe la ci alalam. Te bu joxee azaka nag, li des ci alal bi laab, li des ci alal bi laab. Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu. Ah, ñu jeexale ndeysaan Ashura bi li ma doon wax sànq tamit. Gis nga toppatoo guddi bi ñuy togg cere yi, gis nga loolu, yaa subhanallah, y a du travail, hein. Imam yi, sëriñ, oustaz, y a du travail, y a du chantier, hein. Il faut beaucoup de persévérance et de pédagogie. Yërëm naa sama bopp, mais yërëm naa boroom xam-xam imam yi trop, ñeewente naa trop, parce qu'il y a du chantier avec les Sénégalais et les Sénégalaises. Il faut de la persévérance, il faut être têtu comme eux et il faut de la pédagogie. Ben oui, loo wax ñu ne lu tax, loo wax ñu weddi. Bi doon naan ataaya ba doyal, weddi lu ko neex te musul liir benn téere fiq. Sénégal yi loolu lañ bëgg. Ah, wala xanaa nga wax leen neex ñu ne kii am na fiq, ko am xam-xam day wax nit ñi luñ mën a dégg. Ashura muy fukkeelu fan. Ñi nga xam ni dëkk yi nga xam ni dañoo compter jeudi premier jour, ñi compter jeudi premier, du ma dugg ci débat wu lu tax ñu compter, mais dëkk yi compter te nekk ay jullit comme ñun, ma jox leen worma. Ñu compter ne jeudi mooy seen premier jour, 1, 2, 3, samedi mooy nekk seen Ashura, mooy fukkeelu fan. La ca nekk ci sunna yëpp nag léegi doog a ñëw, mais Ashura mooy 10. Dëkk yi nga xam ne dañoo compter vendredi mooy seen premier jour, dugguma ci débat wu lu tax ñu compter, dama leen jox worma. Ñu compter vendredi, kañ mooy nekk seen Ashura? Dimanche mooy nekk 10 Ashura. La ci nekk ci sunna nga xam ko. Boo xasee ba xam 10 nag, boo bëggee woor 9 ak 11 di nga xam lan la. C'est aussi simple que ça. Li fi indi brouillage bi yëpp, ñu embrouillé nit ñi, xam nga mooy lan? Guddi cere bi kañ la? Man sama yoon nekku ci guddi cere, sama yoon newu ci guddi cere. Guddi cere bi jaamu Yàlla, mais ku bëgg a lekk si boobu cere wala soom bi, est-ce que dañuy niveau bi lañ bëgg a wàcce islam? Débat guddi cere bi kañ la? Ñaata nit a ma woo ma ne imam préciser ma guddi cere bi kañ la, c'est-à-dire après timis nañu lekk cere bi wala suba. Ma ne bul ma woowaat di ma wax affaire cere, man affaire Ashura lay toppatoo. Maa ngi jéem a seet ndax dinaa ko ñeme war ak yooyu, nga may woon naan ma affaire ay cere. Xol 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 billet boobu ñu dugal ci affaire bi. Loolu nag araamul cere, araamul dara. Bis boobu lu dagana lekk dagan naa lekk, kenn du tere kenn dara, bu kenn tere kenn benn plat. Parce que boo nee nit ñi tam bu leen lekk cere tam la loo leen wax ñu lekk soos, lu tax nga leen wax soos, amul problème. Mais nag vraiment ñi bëgg a lijjanti loolu nañ dem seet mag ñi, xaw ma ban guddi lañ ko doon lekk exactement. Mais loolu du masala ci diine, déedéet, affaire aada la rek. Ñi ko yitte woon nag bëgg a def seen cere, ndax guddi ga la ñuy lekk cere bi wala bisu koor ga dañuy ndogoo cere ji, wax dëgg Yàlla man awma tontu bi, parce que loolu mbiru aada la. Am na ñu ma gën a xam yooyu, nañ dem laaj ñi xam cosaan. Mais nag buñ ko jaawale ak jaamu Yàlla bi aju ci Ashura ci boppam. Allahumma habbib ilayna al iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma ihdina fi man hadayt wa aafina fi man aafayt wa tawallana fi man tawallayt wa barik lana fi ma atayt wa qina sharra ma qadayt fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yadillu man walayt wa la yu'izzu man aadayt tabarakta rabbana wa ta'alayt. Allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi al-asqam. Allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi al-asqam. Allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzam wa min sayyi al-asqam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.